الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات. واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات. واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina istafa. Bokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar. Waaw, mbokk mi, ni nga ko laajee rek mooy li waraloon jataayu tey bi. Tey di 30 fan ci weeru juillet, tolloog 30 fan ci weeru zilhijja, Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaay sat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul al alami al Quran Karim, ñi ko séq ci ay mbootaay yëpp daje woon nañ fi ngir dañoo dëgmal fan yi mujj yi ci Grand Prix bi. Tam laajoon nag ñu daje, te ndaje mi ëmb ñëpp, ndax mboolem point yoo xam ne soxal na jaayisa bi danga ko waroon waxtaane. Moo tax mu nekkoon ndaje mu yaatu. Ñu waxtaane fi nag point yu bare bare yoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin am nañ ci ak juboo. Ndax waxtu bi sax xaat na xataay yoo xam ne du mën a dugg ci détails yi, waaye dañu xam leen daal waxtaan nañ ci li war a lépp lu war ci organisation ba buñ tolloo ci cérémonie ba, la ca war lépp waxtaan nañ ko ba juboo ci. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo yor wàllu jury bi, nga xam ne ñooy lañ def taxkim waa tàqale candidat yi, waxtaan na ñoom baax ci ni nga xam ne noonu lay bëgg a tënk liggéey bi. Nga xam ne kon juboo nañ ci mu nekk 3 fan yoo xam ne mën nañ ko tuddee sax ayaam quraaniya, nga xam ne ci 2 fan yi ci la ñuy teqale candidat yi ci ñetti faraw yëpp. Ñetteelu fan ba nag mooy doon cérémonie bi nga xam ne ci leen di jox ñi raw seeni neexal, te kilifa yi yëpp war ko teewe, kilifa yi nga xam ne ñu ñëpp aju ci yoon wi ak biti yoon wi ak yëpp ñu jëm ci ñëpp ñu yëngu ñëpp, kilifa diine yëpp rek ci réew mi ñu war ko teewee ci mu war a am ci tolloog 4 fan ci wàllu safar, ñu rabion safar dañ ko war a defee. Di ko defee tamit ci dalu si Seexul Xadim radiyallaahu anhu bi nekk ci Darou Manaan. Bu loolu ki waxtaanaan tamit ci ni ñu def ba loolu la ñëpp ñu war cee joti, ndax xew-xew bu tolloon bu rëy noonu ñëpp war nañ cee mën a joti. Moo tax commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu communication sas nañ leen ci sas wu rëy rëy yoo xam ne waxtaan nañ ko ñoom bu baax. Te mooy lan? Mooy carte invitation yi ñu teel koo defar mu àgg fépp fu mu war a àgg. Waaye tamit kilifa diine yi nga xam ne wala mbootaay diine yi ne ci réew mi mépp ak ñu ne ci biir dëkk bi ñëpp, ku nekk ñu dem ci yow yëgal la ko ba nga xam ne sa bis la, ndax bisu alxuraan la, bisu Seexul Xadim la, bisu islam la, kon ñëpp ñoo ko bokk. Waaye tamit waxtaan nañ tamit ci candidat yi nga xam ne ñoo war a ñëw jongante si ci 3 fan yooyu nga xam ne ayam quraan yi la, ni ñuy ñëwee waxtaan nañ ci seenu ñëw ak seenu nekkin, incha Allah ba juboo nañ ci.
Waaye tamit day bu ndee ba ci bis ba programme ba na war a tëdd lépp waxtaane nañ ko, kañ lay tàmbali ak la cee war a nekk ci ay programme ci biir, te lépp waxtaane nañ ko bu jubóo ci. Kon daal ci gàttal yooyu yëpp ay point la yoo xam ne mbokk yi ñëw nañ ci yaatoo yaatoo yaatoo, surtout nag lañu taxkim ñoom ñi nga xam ne ñooy lépp si ni war a liggéeyee, li ci mbooloo mi soxla woon a xam ñoom xamal nañ ñu ko, ba la ci des ci wàllu aspect technique ñoom daan delluwaat incha allah nos seen biir, buñ ci àggee incha allah taala ñu taxawee ko, ndax prix grand prix bi day grand prix international, wërta envier benn prix bu ne ci àdduna bi ci lan, ci organisation ba ak ci jaar yoon ak ci transparence ba. Moo tax foofu dañ ci waye bu baax a baax a baax a baax. Kon ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne moo waroon jataayu tey bi. Di sant mbokk yëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki alquran, mbokki daara yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam mu fiq fanu Seex Muhammadul Muntaqa te mooy ko ak wér, yàggal ko ci suñu kanam. Bu ngeen gisee kàddu gi ñu yëkkati nag, da ngeen war a xam ne mbir mu màgg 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 la ñu dëgmal. Mbir mu màgg moom mooy lan? Mooy jaayisatu Cheikhul Xadim al alamiya, le grand prix Cheikh Ahmad Bamba. Moom la ñuy waajal incha allah ci 3 fan wala 4 fan ci weeru safar, diggante 2 fan ak 3 ak 4 fan ci weeru safar, di waajal bis boo xam ne mën nañ ne mës am ci àdduna. Bis boobu mooy lan? Mooy delloo si Ahmad Bamba njukkal. Njukkal nag kenn mënu ko koo jox mu mat sëkk, waaye jàpp nañ ne luñ ko jox ci alxuraan rek dana ko doy sëkk njukkal, ndax alxuraan rek la mos a nangoo moom. Moom mi waxoon ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Kooku suñ ko wootelee bisub alxuraan, jàpp nañ ne jox nañ ko njukkal. Kon nag woote bii ku ko dégg rek xamal ne mooy sa leetar wala mooy ndaw li war a ñëw wax la ne kaa ñu ànd njukkal si Ahmad Bamba ci fas yéene daje ci bis boobu ñuy wax di 4 fan ci weeru safar, ngir teral ndawi alxuraan yoo xam ne dañoo nekk ci li sëñ bi bëggoon te mooy téeram bi. Ni ngeen ko xamee ak ni ko sëriñ Fallou leeral léegi ci programme bi ak catégorie yi nga xam ne ñoom ñoo séq tari boobu, ci ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan ji lépp ànd ak mën koo jàng-njàng mu rafet, tajwid ko, ak ñi nga xam ne Yàlla dogalut ñu mokkal waaye ñi ngi ci yoon wi mokkal lu mat 10 isib, ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu mokkal ko mën ko tajwid ba noppi itam mën koo leeral ci làkk wolof. Ñetti catégorie yooyu la jongante bi séq. Liggéey nañ ci nag lu rëy rëy, lu bari lool, waaye fas yéene mu ñibbisi fii mu dëkk di Touba, ndax fi lañ ko war a defee ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Mannaan. Kon woote bi ñu ngi ciy jiital mbokki sëñ daar yi nga xam ne seen liggéey lañu fas yéene fisal, ñoom ñi nga xam ne ñoo wuutu sëñ Touba ci jàngale alxuraan ci dëkk bi. Xam ngeen ne sëñ bi daan wax ne gémmiñ de suñ ko mënee wax mooy topp na ko ngir amoon na yéen toog ci dëkk bi jàngale alxuraan te Yàlla dogalut loolu mu man ko. Kon yéen ñi ko ci nekkal, yéen koy xëyal ci toolam bi mu gën a bëgg. Waaye itam daana wax ne des na ab diir sa alxuraan xamal na ma ne képp ku takk laxsaayam di jàngale alxuraan da nga ko tekkee si ci dëkkam bi. Kon yéen ñi fi nekk ak yéen ñi nekk feneen, Yàlla dogal ñu seeni ndongo war a tari alxuraan. Kon yéen sëñ daar yi bés ba yéen ci war a jiitu, ba tax na ñu ngi leen ci séentu yéen ñëpp, ñi aji ci kuréel ak ñi ci ajiwut ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis boobu, di ñaan ñu ànd ko ak yéen fas yéene sargal ndongo yooyu nga xam ne ñoo war a bokk ci jaayisatu Cheikhul Khadim. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci jiital kilifa yi rabita bi sëñ Xaadu Jaxate mi fi toogal Cheikh Mouhamad Bachir, waaye di ci woo itam mbooleem furuu yi nga xam ne ñi ngi aju ci rabita bi, di ci woo ittihaad bi, di ci woo dawaayir yi nekk ci biir dëkk bi ak mboolem jamaa islami yi yëpp, ñu ngi leen ci woo ci biir ci bis boobu. Di ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, di ñaan itam sëñ Jili Ñang mi nga xam ne moo ko jiite, Yàlla gën koo kàttanal, ndax xalaat bii kat mel na ni mi ngi doog a wadd ci xel yi, wala boog bu ci waddoon itam ñu ngi koy doog a jëmmal nii, man mu def ci taxawaay bu rëy rëy rëy, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko jàppale, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci def seen alal, lu ci waaye def, ñi jënd ay saar Moo xam wenn saar wala ñaari saar, ñi nga xam ne dañoo tippoo saar sax laa wax na alxuraan kenn saar kenn mënu koo jënd, waaye ñi nga xam ne ñoo sosoo woon ne saar wane dañ ci joxe nangam, mbooleem ñooñu ñëpp ak ñi nga xam ne sax amuñ kàttan waaye def nañ lañ man ci barkeelu yi, ak ñi nga xam ne dañoo joxe seen xalaat ak joxe seen doole, ñoo ñëpp Yàlla tax ñuy def, sëriñ bee tax ñuy def. Yàlla ne Yàlla mi am pay fay leen bi barakati Cheikhina Ahmadul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy jàkkaarloo, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Waaw, di fàttali ne rek li ñu tax a jóg mooy Jaa'isatu Seexul Xadiim bi nga xam ne ci la ñu nekk, te ñu tàmbali woon ko ca mën naa ne ca ba at may dugg wala boog lu jiitu janvier, ñu nekk ci booba ba tey, ba njëlbéen gi lépp sotti, ba ñu dem ba nga xam ne nii final moo ci des. Ñuy woo sunu mbokki daara yi, sunu mbokki sëriñ daara yëpp rek, mboolem waa Touba, rawatina maanaam mboolem waa Touba rek, rawatina nag sunu mbokki daara yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, lépp di alxuraanul karim, te ñu di ko defal ki nga xam ne moom rek moo ko jaral defal, muy Seexul Xadiim, nga xam ne moom wax na ne alxuraan mooy ab toolam. Kon ñoo ngi sàkku teewaayu mboolem sëriñ daara yi nga xam ne nii ñu ngi ci Touba ak li ko wër ak fu ñu mën a nekk, ak it mboolem ku bëgg lu baax rek, koo xam ne kii alxuraan boo wootee nga teew, ñoo ngi lay woo di sàkku sa teewaay ci bis bii nga xam ne bisub sëriñ Touba la, di bisub alxuraan. Ñu war koo def ci diggante la 30 ak 31 ak premier septembre. Bëgg nañ daal bu ñu àggee ca bis ba, incha Allah rabbi, ñu koy defee ci kër Sëriñ Touba ga, bu fa kenn xaaj. Na doon bis boo xam ne daal sëriñ daara danañ xam ne lii seen bisa, mboolem nit ñi nga xam ne danañuy teew danañ xam ne bisu sëriñ daara yi mooy bis bii. Kon bawuñu kenn, ñoo ngi ñaan rek bis bu ñu ci àggee lépp rek jaar ci ni ñu ko bëggee ci.
Wajal bi jaayil muntaxa xayaati riayat alqur'ani dhil ayaat.